Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Coow li bëri na de. Lan moo bëri loo coow li? Parce que Serigne Mountakha dafa recevoir kii di Ousmane Noël Dieng. Ousmane Noël Dieng nag, maa ngi doog a gëm ne Kaolack, incha Allah, loo fa doon yootu di nga ko am. Mënoo xëy di liggéeyal jeunesse bi, di dimbali ñu feebar ñi, di dimbali jeunesse bi, di jël sa xaalis di ko jox, di fayal nit ñi, di leen dimbali, di jël sa alal di ko jox doomu aadama yi, te joo mën a am lii. Serigne Mountakha moo ko recevoir, te ba mu koy recevoir fekk na fa ay ministre, ku nekk indi xaalisam bu bëri. Moom mu daal di indi ay téere alxuraan, daat koy dugal ci li nga xam ne moom mooy valise bi. Sëñ Mountakha laajte lu ne ci lii, ñu ne ko kaamilu alxuraan. Mu ne ko jox lu ma la alxuraan ji moo ma gën a intéressé. Ousmane Noël Dieng, Serigne Mountakha daf laa sas, nee na li ngay dimbali jeunesse bi moom nga koy defal. Fi nga teg sa tànk foofu la, góorgóorlul. Gars yi, ku kontaan ci Ousmane Noël Dieng, commentaire léegi mu may la 30 000 nga dem gàmmu ji wala nga dem màggali. Moom yàgg na koo def. Ousmane Noël Dieng, ca kaw ca kanam.